Def tout noir.
Ñu ngi lay jaale.
Nga trésor, man ci baat bi laay jëkki. Trésor, luy trésor? C'est-à-dire trésor mooy loo xam ne wax dëgg Yàlla dafa cher ci boroom ba pare mu làq ko. Loolooy trésor suñ ko waxee ci baatu wolof. Lu sakkan, lu cher ci yow, am valeur lool, ba pare nga làq ko fu yàq yeggul, loolooy trésor. Léegi ñun suñu trésor, ñun suñu trésor public moom lañ yeewu tey ñu naan ñu càcc nañ, càcc ñu caag, jël nañ ordinateur yi ak jëluñu ko. C'est-à-dire loolu moo xew tey Sénégal. Man foofu laa bëgg a accès ci sama réaction.
Chronique.
Léegi trésor bi aussi, trésor public fan la nekk? C'est-à-dire suñu centre ville Dakar, c'est-à-dire foofu la trésor public bi nekk. Li gën a cher ci ñun nekk ci suñu capitale ba pare nekk ci centre ville. Soriwul palais ba, soriwul ministère de l'Intérieur, soriwul gendarmerie conk, police centrale, soriwul affaire yu bari, primature. C'est-à-dire foofu la ay nit capable dugg fa ba jël fa suñuy matériel ba yóbbu ko. Booboog léegi 24 heures après ñun amuñu ci benn information, gouvernement bi waxaguñ ci dara lu leer. Est-ce que waruñoo tiit? C'est-à-dire dëkk boo xam ne capable nañ yeewu ñu ne ñu benn décret dafa réer. C'est-à-dire dëkk boobu ñun actuellement ci lañ toog nii di waxtaanaa, amuñu benn souci, xam naa jaañan bi li mu lekk ba pare. C'est-à-dire ñun est-ce que waroon nañ toog fii tey ñun ñëpp duñu tiit? C'est-à-dire lii mën na xew ci dëkk bu ñu naan Sénégal, ci capitale sénégalaise, ci suñu centre ville, soriwul palais, soriwul suñu armée, soriwul dara, ñu dugg fa ay nit jël lii te ba léegi nii mënuñu ñu jox benn information détail. Et puis chaque fois man li ma daan jooy démb, jooy naa ko fi, dama koy jooyaat. À quand la ñuy am des gouvernants? Lii nag jagleelu ma ko Pastef kese, ñoom monsieur le ministre bañ fi nekkee aussi dama ko daan jooy. C'est-à-dire ñu jox ñu gëdd ak respect bi nga xam ne war na si digganteeg population bi nga xam ne ñoom lañ jiite, seeni patron ñi leen jiite, seeni patron ñuy jénn di wax ak ñoom su yenn situation yi amee. Parce que suñ ñu bëggee xëw xëw mooy buñ ñu bëggee dóor duñ ko waaj, wax ji day bari lool comme ni mu ko waxee sànq. Tout le temps ñu communiquer, tout le temps soo ko gisee rek mooy moment yi nga xam ne bëgg nañ ñu sëlëm quoi, bëgg nañ jaar suñu kaw jàll. Mais su amee jiixi jaaxa wala événement yu toll nii am ci Sénégal, ñu leen di xaar pour ñu jënn wax ci, ñu mel ni ay muuma, mel ni musuñu mën a wax wala xamuñu fu médias yi nekk pour ñu dem communiquer avec les Sénégalais. Loolu nag laay ñaan ngal la na dakk, parce que dañu bëgg suñu dëkk li ñu moomal suñu bopp, surtout yenn affaires yi nga xamante ni dañ ko war a sacraliser. Su ci yenn yi xewee ñu jénn wax ak ñun. Et xel yi aussi li tax boobu ak léegi du ci di propagé wu, nit ñi di gën a posé wu ay questions, mais c'est très normal. C'est-à-dire mënuñu ñu wax ne dafa am ay porte balcon yoo xamante ni dafa tijjeeku, mais kan moo ko tijji? Mais bi mu tijjeekoo ba pare, ñi fa jaar kan moo leen xamal ne foofu daa tijjeeku? Mais nit ñi faw seen xel ñaaw. Sànq mu ngi doon wax ci kaawu Farba Ngom ak Tahirou Sarr. Farba Ngom ak Tahirou Sarr, comme ni mu ko waxee, transaction bi fu mu jógee? Trésor la jógee, dem ci seeni compte, dem ci compte Tahirou, dem ci compte nangam. C'est-à-dire foofu traçabilité bi foofu mu nekk, foofu la ñu yeewu situation bi am, ñu ne ñu foofu noonu ay nit cambriolé nañ ko.
Depuis le 2.
Oui, et coïncidence yi dafa bëri. Conférence de presse bi nga xamante ne nii ñu ngi ko doon xaar, ñoom ñu jénn def ko seen syndicaliste par rapport ak Cour des comptes, ñu annulé ko, nit jénn fa àdduna. Yooyu yëpp mën a ñëw ci benn moment bu gàtt bu xat, et nit ñi faw seen xel tey, nit ñi aussi di poser wu ay questions. Kenn ci ñoom jénnul wax ak nit ñi, kenn du ministère tutelle bi, du service bi muy trésor public, du primature, du gouvernement bi, du kenn ku jénn si ñun leeral ñu un tout petit peu wala wax ñu sax li xew wala ne ñu sax au moins.
Les syndicalistes ont sorti un communiqué.
Non, je parle du gouvernement en tant que tel et ses démembrements. C'est-à-dire ñoom ñu jénn ne serait-ce sax ne ñu ngi ci enquête yi wala mu ngi ci loxol yoon, xaar leen un petit peu parce que li xew dafa laaj ñu toog xaar enquête jënn wala nangam nangam. Mais fourage daal di xideen loolu nag, il faut ñu jox ñu un petit peu beaucoup plus de respect par rapport ak suñu yëf yi nga xamante ne ñun ñoo leen ko dénk, parce que ñoom ñoo ñu doon wax ne ñoom ñooy suñu bon. Ba pare aussi mënuñu nekk ci avant ñuy yéeg ci pouvoir tout le temps mbiri sàcc, mbiri rapport, bu dul rapportu salon di rapportu ay documents. Après ngeen toogaat ñu war a continuer waat ci ay càcc, ay rapport, càcc, rapport, jusqu'à quand? On a faim.
On a faim ngay tëjee sa chronique tey.
Waaw, doo ci seet sax Modou Dieng.
Non, jaañeen bi daf ma koy baax, mais jaañeen, comme ni ma leen di tooñee souvent, c'est-à-dire du film Derrick ak Rick Hunter, mënuñu fi nekk tout le temps dàq sàcc, jàpp sàcc, dàq sàcc, jàpp sàcc. Du Derrick ak Rick Hunter, nit ñi dañu soxla luñ lekk.
On a faim nga tëjee sa chronique. Merci à toi, Ahmed. 88 628 89 90, ngeen bës 2, ñu ngi leen di xaar. En tout cas maman mu ngi leen di xaar pour télé la, n'est-ce pas, maman?
Waaw, maa leen di xaar ne 88 la.
Mbaa li ngay maye bëri na tey?
Dégguma.
Ma ne mbaa li ngay maye tey bëri na?
Chaque jour 500 lay joxe.
Très bien.
Waaw, chaque jour 500.
Bu Faama duggee rek, bu Faama duggee, bu ko sax laaj, bu ko laaj dara yow.
Waaw,
nee ko mu joxe numéro rek. Faama xam naa li mu duggaat.
Non.